Titré tey, tuddee ko « Le jeu d'échecs de Macky Sall ». Ñu wax ne Macky dafa recevoir le président du Tatarstan, benn dëkk la bu bokk ci fédération de Russie, parce que Russie du benn dëkk, ay dëkk yu fédération la, comme jamono bi ñuy wax fédération Sénégal Mali, wala ñu jël fu mel ni Nigéria nekk fédération. Lu baax, lu intéressant mu ngi nii. Ndeysaan, président Macky Sall ku am yéene ubbeeku la, mais dañu kaa tënk, dañu ko tënk, dañu ko wër ndomb téeg muy léeg-léeg mu dem ba mu yàgg, mu topp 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 topp, jékki-jékki bëgg fippu, mais du ko mën. Foofu la ñuy wax ne ñi nga xam ne ñoo ko wër, encore une fois de plus, ñoo war a dimbali président bi nañuy fësal li muy def ci lu baax, valoriser ko, dimbali ki tam ci lenn mu mucc ci ay surfacturation à gauche et à droite, parce que ba bare dafa jur coono boo xam ni dafay indi moom ci boppam dem bi sax du yomb, parce que dina xalaat lu ne, parce que la cay topp ak la ca war a topp. Lii nga xam ni mu ngi am diggante Sénégal ak dëkk boobu ñuy wax Tatarstan, lu intéressant la, waaye Yàlla na mën a wéy ci contexte bi ñu toll. Pourquoi ñuy ñaan loolu? Parce que li nu tënk daf ñoo bàyyeegul te dafa téefu dëgër. Léegi nag, li fi nekk comme solution mooy le forçage, mais forçage da ngay mel ni Assimi Goïta male, da ngay ànd ak waa dëkk bi, ba ànd ak waa dëkk bi, nit ñi dooleel la, nekk sa wet, nga am le courage nécessaire pour mën a def face à l'impérialisme bi nga xam ni moom ci kaw dafa nekk partenaire, mais ci suuf dafa nekk quelqu'un qui prédomine et domine. Donc baax na tey Sénégal ñu ñaanal président bi ci sens boobu. Bunt bu intéressant la boo xam ni war na mën a yokk, wante fit a koy def fit. Yàlla na ko Yàlla kattanal ci boor boobu.
Aïcha, ñu jublu ci ñaareelum ponk bi, bàyyi la nga jukkil ko askan gi.
Ñaareelu ponk bi, defe naa Ousmane Sonko la concerné. Xam naa da nga kaa bëggul tudd parce que jox naa la ko.
Waaw, yooyu mën nga jukkil sa bopp rek, amul bu muskila di. Binta Ba loolu la def. Dama ko annoncé, mu jukkil la ca des.
Waaw.
Amul benn solo.
Waaw, damay wax ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa bëgg moom ñu jeexal mbir mi le 6 avril. Jeexal mbir mi le 6 avril, pourquoi? Parce que le 4 avril dañuy xaar mu jàll benn. Ñaareel bi, dafa def déclaration au lendemain du fameux match qu'on a fait avant-hier, di waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ba nga xam ne mu ngi jëm ci situation boobu ko concerné ak sunu compatriote bu baax bale ñu la wax Adji Sarr. Léegi nag dañuy wax ne sonn nañ ci wax ji. Ñi nga xam ne ñoom la concerné, en tout cas cette partie là, monsieur Sonko moom dafa bëgg wax ji jeex. Mu ngi nii. Li tax ñu see wax tey, c'est parce que toute la presse a presque titré sur lui. J'aurais aimé sur la semaine là passée, ñi nga xam ne ñu ngi leen dee tudd ci dossier bi, di leen tudd ci réseaux sociaux yi partout, ça aurait été génial ñooñu ñu ma dégg leen, gis leen, ñu tudd leen ci médias yi comme ni ñu tuddee Ousmane Sonko tey jii. C'est une précision que je tiens à faire et dire à mes confrères yu baax yi nga xam ni c'est de grands professionnels des médias, ne leen loolu nañ ci bàyyi xel, c'est important, parce que mënuñu bu ñu defee PV sur Khalifa Ababacar Sall, sur Karim Meïssa Wade, sur Ousmane Sonko, des PV qui semblent les mettre en défaveur, information yi concerne leen et à bâton rompu. Dans tous les médias, on les voit. Quand maintenant il y a une info qui donne l'impression que c'est en leur faveur, ça ne passe pas. Ça, je le dis en passant, c'est un clin d'œil à l'endroit des confrères. Nii nga xam ne CNRA noonu la defee la précision à Ahmed Aïdara concernant sa revue de presse, relativement qu'on peut relativiser dans un sens, noonu la ñu war a defee cette même précision à l'endroit de tous les confrères vis-à-vis du traitement de l'information. Donc dire que li nga xam ne moo fi nekk, waaw, ginnaaw nag dañoo jiiñ nit bi ñu jiiñ ne ay waay àtte leen ma mu gaaw, ni ko waa Boffa Bayotte doon defee, yàkkamti ñu juge leen pour ñu leeral. Waaye Sénégal dafa nekk benn dëkk bu doy waar, bu yéeme, bu compliqué, boo xam ni li si nekk yéeme na.
Jommalaate na. Et aujourd'hui, on ne peut pas continuer comme ça. Réew la boo xam ni ñi baax ñoo ëpp ñi mel ni man, ñi fi baax ñoo ëpp ñi mel ni man, mais ñi mel ni man dañoo bëri pexe, ànd ak seytaan, di ruube, di jaxase, di perturber dëkk bi, maanaam barigo yoo xam ne dañoo bëri bruit, dëkk bi nekk ci coono. Te Yàlla na Yàlla kàttanal Sénégal. En précise, ma préciser benn affaire, mooy monsieur Sonko a demandé à ses compatriotes sénégalais ak ses militants ñu bàyyi ko mu dem ci jàmm ak salaam, kenn bañ koo topp, kenn bañ a def dara, moom mu dem wuji, parce que c'est ça qui est normal. Je pense que c'est une précision de taille. Maintenant, sénégalais yi nag, ñoom, ils ont leur avis et leur sensation. Le jour J, on verra, inchallah.
Très bien, merci beaucoup Baye Assane Seck ci actualité gile. Ñu jublu nag ci madame Cissé Rokhaya Dieng, fas yéene waxtaane tarification yi ci lii nga xamante ni moom moo di quelle interprétation pour les tarifs pour les touristes. Loo ci jublu? Sénégalais yi bëgguñu lool.
Tey ci bon comportement, bonne manière, ci loolu la ñuy ñëw, parce que gis nañ ne touristes yi, bu ñu ñëwee ci dëkk, donc prix yi nga xamante ne moom la ñuy fixé, ñoom Binta Ba ak ñoom docteur Sala, du bokk ak prix ba nga xamante ne dañ koo fixé Pa Assane mi dëkk Niger wala mi dëkk Cameroun ñëw ci dëkk bi.
Et si tàccu leen loolu. On en avait parlé ici, moi je pense, et pour l'économie du Sénégal, c'était important. Bu ñu jugee tey, ñoom ñu def ko, baax na.
C'est important, mais am na ñoo xamante ne dañuy bàyyi ba am lu am importance, ñuy jaar ci suuf di def naka su dul noonu.
Ah, lu fa xew?
Bah oui, parce que dañuy exagérer parfois, Asma, dañuy waxante dëgg. Am parfois nga ànd ak sa gan, dem ak moom marché, surtout ci point boobu la ñuy njëkk a wax, parce que da ngay ànd ak sa gan, Asma, mu jógee buñ, parce que bu ñu nee touriste rek, mën na nekk mooy képp koo xamante ne rek dëkkul ci dëkk bi, feneen la jógee. Donc mën na jógee ci pays africains yi, mën na jógee aussi ci pays européens yi, mën na nekk nit bu weex comme mën na nekk nit bu ñuul. Bu jógee beneen dëkk ñëw suñu dëkk fii, Asma, dafa am benn façon bi nga xamante ne war nañ ko mën a traiter, parce que gan, nañuy wax gan buur la, te gan moom boo bëggee bu demee mu mën a ñëwaat, il faut que ngeen dalal ko ba pare, dafa jëflanteeg moom li nga xamante ne moom mooy yoon. Moo tax tarif spécial yi nga xamante ne suñu jaaykat yi ñu ngi koy def, ñu ngi koy def ñi nga xamante ne ñoo jóge ci yeneen réew yi, mën na nekk, mën na jóge Côte d'Ivoire, Niger, mën na jóge feneen ak feneen, donc mën na jóge France, Paris, feneen. Bu ñëwee ci dëkk bi, ñun Sénégal réewum teraanga lañ xam, mais nag parfois dafa am ñoo xamante ne yenn xale góor yi wala yenn xale jigéen yi dañuy xaw a ëppal tuuti ci wàllum jaay bi, parce que dañ koy gis ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi, ci bëri dañ koy kaas. Moo tax tey ci bon comportement ñu ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy exagérer ci ay prix, ndax ku jógee beneen dëkk bu ñëwee, sa culture, je pense, day jënd, mu ngi ñëw pour découvrir, mu ngi ñëw pour dem ci yenn zone touristique yi nga xamante ne peut-être ñoom xamuñu ko wala mosuñu ko gis. Bu ñu ñëwee, il faut que ñuy xam naka la ñu mën a jëflanteeg ñoom. Pour ñi nga xamante ne ñooy jaay marché Sandaga, am nañ ci benn kii bu gàtt, benn vidéo bu gàtt boo xamante ne peut-être Mame Sidi mën dinañu ko illustrer comme ça, ñu déglu femme bi nga xamante ne moom mu ngi koy ñaxtu, ndax peut-être ganam la ñëw na, jaayee nañ ko prix bi nga xamante ne peut-être waruñu ko war a mën a jaayee. Donc loolu nañ ci bàyyi xel. Da ngay gis koo xamante ne day dem jënd ay objet d'art yoo xamante ne daf prix bi normalement war na mën a raisonnable, mais daf koy yokk aj ko ba ki nga xamante ne bu demee fa mu dal, bu ko Binta laajee: "Yow, luñ la jaayee lii?" Bu ko waxee prix, Binta dina rus. Mais xam nga Sénégal lañ nekk, dañuy soutenir ante aussi, il faut que ñu wax ko. Jaaykat yi dañuy jaay pour am dara aussi, il faut que ñu wax ko, mais ñu bañ a ëppal, ndaxte ñu bëri dañuy ëppal ci yu ni mel. Xam nga ne nga am sa gan, ma raconté leen benn histoire, Asma. Dafa am benn nasaraan boo xamante ne dafa dem di dem di jënd li nga xamante ne moom mooy ay objet d'art. Mu gis benn waay mu yore benn boîte def ci li nga xam si ndax. Donc waa ji ne ko reptile sacré la. Waa ji ne, mu ne ko, tubaab bi ne ko ah, mu ne ko reptile sacré la, lii da nga koy denc, da lay porter bonheur, mën nga cee ñaan. Imaginer si ndax, xam nga moom fu mu toog day tourner bopp bi. Waa ji lu muy wax yëpp, si ndax baa ngi naan waaw, di yëngal bopp bi naan nii. Xam naa mu foog ne peut-être waa ji li muy wax dëgg la. Mu jaay ko li nga xamante ne mooy si ndax bi, jaay ko ko 75 000. Ba mu demee fa mu dal, bu mu ko wanee ne ko reptile sacré laa jënd, ñëpp dañoo daal di yuuxu. Donc mu nekk yi nga xamante ne c'est désolant aussi. Dañuy bañ a ridiculiser suñu bopp à ce point. Dañuy bëgg a jaay, dañuy dawal yërmande. Objet d'art yaa ngi fi, village artisanal yaa ngi fi. Bu ñu demee Mën nañ la jaay ci prix bu abordable, mais am na ci ñoo xam ne ci mbedd mi la ñuy nekk di jaay ay faux croco, naan la lii deru segg la ak deru ginaar la ak deru lii la, alors que liñ lay wax dara du ci dëgg. Ñoom nañu jaay rek. Dafa am jaaykat yoo xamante ne ñoom ci njublang la ñuy daal di tekki. Donc am na ñu xamante ne nag seen boutique dañ koy defar ci nu mu waree, jaay ay objets yoo xamante ne qualité lay doon, jaay ay produits yoo xamante ne qualité lay doon, mais nag di xaar ñi nga xamante ne ñooy touristes yi pour ñu jaay leen ko, ñu mun a yóbbu seen dëkk, di leen jaay ay porte-clés yoo xamante ne bois bi la ñuy jël, sculpté ko, defal ko, defar ko mu rafet, jaay la ay tableau yoo xamante ne da nga koy xoolee nga xam ne li Afrique la jóge. Wala nga jël sa tànk dem ba ci yenn zone yi, soit nga dem Saly wala nga dem fi nga xamante ne mooy Gorée, nga tase faak ñoo xamante ne peut-être dinañ la xaw a jublang as tuuti, xaw la nax. Nax boobu ñuy xaw a nax, nañ koy wàññi. Mën nga am nag, mën nga jaay, mën nga am bénéfice, mais nañu moytu loolu bu baax a baax. Artisan yi ñoom moom lii, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay, ñoom la ñuy yee, parce que am na ñu bëri ñoo xam ñu ngi yàq seen liggéey. Am na ci gan yoo xamante ne bëgguñu sax ñëw ci dëkk bi, parce que dañu naan bu ñu fi ñëwee, am nañ sax dañuy def attention pour dem ci yenn endroit yi pour di fa jënd, parce que dañuy tiit. Parfois nga ànd ak sa gan, docteur Sala, muy jënd dara, ngay waxa, nga koy jéem a waxaale sax ci prix bu raisonnable, ñu lay mere naan: "Non, sénégalais yéen da ngeen war a bàyyi lii, bu fi gan ñëwee ngeen ko xamal suñu prix yi", alors que du loolu. Sala mën na xam ne lii lay jar, mais au moins mën na cee teg tuuti, mais bañ a exagérer pour nga mën a am client. Nañu bàyyi di profito ci ñi nga xamante ne ñooy gan yi, touristes yi. À chaque fois daf ñuy dal, ku ci am sa gan di nga ruus parfois, di nga génn ñu jaay ko benn nasaraan boo xam ne dañ koo jaay wax 40 000 francs. Loolu laa doon wane ci vidéo bi.
Mais nag Rokhaya Ñoom ñoo koy nangu. Léeg-léeg dañuy tayal waxaale bi ngay yow ngay waxaale, yow mi local, dañ naan: "Non, mais c'est pas grave, parce que 1 euro c'est 650, il faut qu'on arrête, faut parce que ils sont en vacances, ils se disent: bon, c'est pas grave." Man ànd naa ak sama benn beau-frère ci boutique, may waxaale pour ay tissu, may waxaale di waxaale waxaale ngéwal nag. Ma def ngéwal ngéwal sama bopp foofu noonu rek, dugg ngéwal man di ngéwal ngéwal. Ñu ne ko 100 000, mu ne ma maa ngi woon ca 80 000. Mu ne ma ne ko cent, mu ne ma kooku ne ko 100 000, mu ne ma: "Mais prends." Xam nga loolu tamit. Après demain ñoom ñooy may fit jaaykat gi di jublang seen kaw, parce que tamit ñoom opportunité rek la ñuy xaar pour jël xaalis bi. Mais bu doon benn local la, day toog waxaale naan la: "Eh, bu ma duggee si boutique ba am ko 45 000 kat, jaay ma", ndax xam nga dëgg ji fi ne. Mais ñoom de bu ñu kun ñëw vacances, day am koppar bu muy préparé waale pour ay vacances am. Kon bu yegsee du ko wàññi dara moom. Te loolu lay won ki nga xamante ni moom moo koy jaay. Et quelque part, docteur, n'est-ce pas, day tax nag gars yi naan xaar ma génn si tey dal naa ci.
Mais c'est partout, hein, au fait. Je voulais dire, c'est partout. Partout dans le monde, soo demee, prix touriste dafa am. Man benn anecdote personnellement, man vivre naa ko te benn Sénégalais moom ko def Tour Eiffel. Boobu comme laser daa xew, ça fait longtemps quand même. Ma ñëw gis laser rek, laser yi nga xam ne da nga ko doon def muy nekk ay forme. Laser yi quatre charges la woon. Sénégalais bi mi ma ko jaayee 10 euros, alors que laser bi même pas 1 euro lay jar. Man tamit xaw moom wax ma rek ma jël, parce que sénégalais la, man maa ngi naan wala. Donc mais c'est partout. Soo xamulee Sénégalais moom ko def, wallaahi.
Sénégalais moo la ko def.
Gars yi dañuy jéem a jaar sa kaw soo xamulee, mais quand même raisonnable aussi am na si solo. Il faut être raisonnable, mais c'est partout, hein, c'est partout dans le monde quand même loolu.
Madame Cissé nee na c'est partout.
Njublang de am na ko doon wax na waa Youssouf Dramé, Youssouf Demba Dramé nee na parfois accompagnateurs yi ñoom ñooy teg dil, ñooy ànd ak Asma mi nga xamante ne gan la, xamul dëkk bi, yor na weccit, ñu ànd ak Asma naan ko noonu nañ dem sama xarit bi, fekk woo nañ ko ne ko bu ma ñëwee fii tegal ma ci 5000 boo xamante ne maa ko moom, wala 10 000 boo xamante ne maa ko moom. Donc prix bi dafay gën a yokk. Ñun Sénégal lañ nekk, xam nañ deal bi ni muy demee, xam nañ dóor marto yi fi ne. Mais ñi nga xamante ne surtout ñoo nekk marché Sandaga, waa marché Sandaga parfois tamit duut baaraam tuuti.
Ay
Waa marché Sandaga, dee leen wàññi leen touristes yi, moom moo gën, parce que seen dëkk ngeen di jaay te da ngeen di gën a am ay clients, ndaxte dara gënul metti nga sonal nit ki. Dafa am ko ma doon wax ne ma dama ànd ak gan bi, dafa ñëw, jaaykat bi sonal ko, toppee ko ci tali bi, topp ko, topp ko, topp ko, bu mujj gi sonn, dugal ko boutigam. Waaye gan gi bi mu duggee ci boutigam dafa jënd ba pare génn sànni li mu jënd ci suuf, tellement que sonn na, xol bi tàng na. Xam naa loolu mooy jënd parce que dama sonn, sonal nga ma. Donc loolu nañ koy wàññi nag. Gis nañu boo demee rek ci marché bi day envahir, dañ lay dar, dañ lay sonal, doo xamante sax lan nga war a jënd. Donc il faut que ñu xam naka lañ mën a accueillir seen clientèle, te aussi di jaay produit yu baax te teg ko ci ay prix yu raisonnable, comme ça comme mu bintaam yi di gën a mën a développer.
Mais nag madame.